Li nga def de mooy yoon. Da ngay wut dëkkandoor wala nga wut dëkkuwaay, ndax boo amee dëkkuwaay te amoo dëkkandoor bi la gën, doo xëy rek buddi sa bâtiment di ko yóbbu. Kon nag yéen da ngeen a wut dëkkandoor ñëkk ngeen di wut dëkkuwaay. Damay wax rek barki démb ne li xew tey muy mbas mi, fañ waroon a jaar buñ tey ñu waroon a jaar buñ ci àggoon fekkoon ne foofu lañ jaaroon, konoon romb nañ fi. Ndax Mawlaa Cheikh Ahmad Tidiane mii bu xëyee borom réew mi woo ko ne ko dama bëgg ngay dëkkati sa laaj ci lii di xew. Kilifay diine yëpp kenn ku nekk mu wax ak yow comme ni mu defee ak politiciens yi, comme ni mu defee de ak ñeneen ak ñeneen, mais mu njëkkee ci ñi. Kii bu wootee lu mu bon bon bon, lu gën a gàtt ci nit rek 2000 nit dañ ko wucci, te bu santaanee ñu def, bu teree ñu baax. Di Sénégal yëpp mboolem religion yi wala mboolem confrérie yi wootee nu mel noonu ñu njëkkee woon ko, konoon lii jeex na bu yàgg. Ndax liñ santaane moom bu ko santaanee keneen santaane keneen santaane ko moo gën a walaabul ci ñeneen di ko santaane, te booba bu ko santaane lépp day am. Ah, di nga jóg nag ne ci lii laa bëgg a dugg, ak seeguma ci, damay wut ndigal def tasaawur. Tasaawur alquran moo ñu ko njëkk a wax, wa saawirum fil amri fa ida azamta fa tawakkal ala allah. Lu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu muy doy doy ak lu muy mat mat nekk insaan kaamil, yonent Yàlla daf ne ko woon bala ngaa dugg ci benn mbir sa saaba yi wër la waxtaan ak ñoom ba d'accord door a dogu ci Yàlla, waaye bul xëy rek dugg ci Yàlla. Ñaata yoon saaba yi wax, Muhammad wax, Yàlla wàcc ànd ak saaba yi ci seeni xalaat. Loolu bu diisoo amutoon kon yëf di sotti. La ci jiitu mooy xare Badar, wa xayru wa xayru wa xayru di ko Moustapha ak ñeneen doomi daara yi jàngee fii ci kër gi. Alhamdulillah, dégg nañ sa wax. Fii de këru daara la, këru sëriñ la, këru liggéeykat la. Ndax Abdoulaye Niass mii ñu meññ ñun ñëpp, dundam yëpp jàngale woon ak bay dunde, njabootam yëpp ci lañ dund ba léegi. Kon ala kulli xaalin, ba ngeen ñëwee di diisoo jaar ci kër sëriñ bi, njëkk ngeen def dara. Ah, loolu la lu rëy la. Nit ñi day liñ xam ci ñoom dañuy defa def takkaayu ba dëgër, door a ñëw ne sëñ bi sànni mag ñaan, ma ne leen ñaan duñ ko sànni, waaye ñaanuñ ngir Yàlla la ñu wax, waaye sànni yu ñaan moom ko ne ma sànni ma ñaan ma lànk. Ñaan moom borom ba mu cay jotal ba mën a ñaan xam na lu mu daj, kon bu doolu ko sànni. Kon ala kulli xaalin duñ guddal lool, waaye ñi ngi taal, ñi ngi leen di delloo nuyoo, di leen déglu bu baax. Te li ngeen sàkku tim, ndax Sénégal ngeen sàkku, te ñun Sénégal lañ nekk, mënuñoo génn Sénégal te Sénégal ndax sénégalais lañ. Kon ala kulli xaalin buñ leen ñaanalee suñ bopp lañ ñaanal. Képp ku fi ñëw dañ la ñaanal Yàlla, képp ku fi ñëw dañ la ñaanal Yàlla, ndax boole nga ñu sa bopp, te ku ñu boole sa bopp ñu boole la sa bopp. Ndax kat Kaolack bari conflit rek moo fees del, bu neex ñu dégg leen oto yi ñu naan oto yi ñële la nangam ak nangam. Kon ala kulli xaalin sëñ Diouf, ni nga bàyyi xel kër gi dañ la ko bàyyi xel, ni nga amee sa yitte buur jëm ci kër gi, incha allah duñ la fàtte. Te kër gi day yàgg nañoo ñaan mu nangu de. Kër maam Alaaji Abdoulaye Niass gi yàgg nañoo ñaan mu nangu. Buur bi fi falu bu nekk day xam na kër gi, ca Blaise Diagne, ca Ngalano, ca Senghor, ca Lamine Gueye, ca Senghor ak ñi fi jaar ñëpp, kenn ku ne xam na kër gi. Kenn ku nekk léeg-léeg mu xaar ba guddi de yëf yi jax ba jax lool, mu jaar fi sàkku ñaan ñu ñaanal ko Yàlla. Ñun nag li yonent bi ne adduwaaw silaaxul muminin, ñaan mooy jaasi jullit, wala mu ne sax adduwaaw muqul ibadati, ñaan mooy yuuru, mooy yuqu luy lépp luy dund. Lépp luy dund, sa tànk bi bu yuq bi ci nekkoon bu tuuroon dootoo dox, sa bopp bi yuq gi ci nekkoon bu tuuroon dootoo nekk nit. Mu ne loolu ne ni yuq amee importance ci jëmm, noonu la ñaan Yàlla amee importance ci képp koo xam ne ma ngay ñaan Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla ci lii lépp ci tàddu sëriñ bi, ci mbaaxam bu jubee alhamdulilah, loolu la ju waxoon. Bu jubut Ah, xanaa ñoo xam ne suñ ñàkk fasaxa la wala suñ gàtt xam-xam, waaye moom bëggeewu ko noonu. Kon ñi ngi ñaan Yàlla wax ji Yàlla nopp yi koy dégg Yàlla nay jub. Wax ji lu mu dëng-dëgg bu ko nopp yi déggee mu jub rek lépp jub na. Kon ñi ngi gërëm di sant, di leen massa coono, xam ne seen kër ngeen ñëw, ñëwu leen ci kër kenn, ndax bu ngeen ñëwoon nii rek doy na. Rawatina nag bala nga ko rat da nga indi doom ji yeew ca wetti tànk ba, boo xëccamee mu génn. Kon Moustapha mii rek dar na tax ñu wàccee leen seen place. Ñi ngi gërëm di sant sëñ bi, dana ci teg ñaari kàddu rek ñaan Yàlla, soo defee ñu yeewi leen, ndax xam naa ne fa ngeen war a dem bari na. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, sëriñ bi nee na alhamdulilah, moo ngi sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi leen delloo nuyoo ñu nuyoo,
Mu ne moo ngi leen di delloo nuyoo kem ni ngeen ko nuyoo.
di nuyu suñu rakk ji,
Nee na moo ngi nuyu doomam ji di sëñ Moustapha Niass, doomam,
seen doom, di nuyu ñu àndal ñëpp nag.
di nuyu itam ñi ngeen àndal ñëpp.
Wax ji renk laayu na,
Mu ne wax ji daanaka lépp ferenklaayu na.
waroon naa wax, wax na ko.
Mu ne lim waroon a wax porte-parole bii di Alaaji Ahmed wax na ko.
Di wax rek kër gi kër yu yaatu la,
Mu ne moo ngi wax rek. Mu ne kër gi kër gu yaatu la, kër gu nangu ñaan la it.
kër ak nangu ñaan la, te it jaaxaay naay lañ tëddee.
Mu ne te ñoom itam njaaxaanaay la ñu tëddee.
Ku tëddee jaaxaanaay nag
Képp ku tëddee njaaxaanaay nag
bàyyi say ween, ku ñëw ngant ci ween, boo nàmpee ba foo ne suur nga,
bàyyi say ween, ku ñëw ngànk ci ween, boo nampee ba yaakaar ne suur nga,
kële bu ñëwee nàmp rek comme ni nga nàmpee.
kële bu ñëwee namp kam ni nga nampee.
Nañ ko waxee.
Mu ne ni ko Alaaji Ahmed waxee, dinañ leen bàyyi xel bu baax, ñaanal leen Yàlla.
Waaye bari nañ leen xel rek ci ñaanal leen, ñaan rek lañ am,
Mu ne ñoom ñaan lañu am, waaye Yàlla mooy nangu ñaan.
waaye Yàlla mooy nangu ñaan. Kon tànk yi ngeen ñëwee
Kon tànk yi nga xam ne moom ngeen ñëwee fii, yal na Yàlla def ko muy xiw ñeexal leen, ñeexal leen.
yal nay xiw ñeer leen yi ngeen di delloo muy wërsëg mu xëpp ko seen kaw.
Yi ngeen di delloo it, yal na ko Yàlla def wërsëg, xëpp ko seeni kaw.
Gërëm nañ, sant nañ, tàllal loxo yi
Sëriñ bi nee na gërëm na, sant na, ngeen tàllal loxo yi te yéene soxla yi, mu ñaanal leen Yàlla. Bismillah. Ya rab.
laqad jaakum salli ala sayyidina Muhammad
Solo
وهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة وسلام وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
min ya min masha Allah.